Asalaamaaleykum mbokk yi, tey ñu ngi fii si kër Falaye Baldé, ñëwoon seet si suñu mbër bi lee mu tudd Pokola, war a bëre Dame Souguer numéro 2. Ñu nekk fi nag suñu mag, nekk suñu père, mu nekk Jules Baldé. Jules Baldé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Atem Mbax, Yàlla na fi yàgg te wér na ba suñu fàllu gépp ñu ngi leen di ziar, di leen màggal.
Waaw Jules Baldé, ñu jëm si benn combat bu mag mu nekk si diggante Pokola ak Dame Souguer numéro 2. Ñu gis ne Pokola yow yaa ko yor, lan nga ñuy wax si sa mbër?
Waaw, sama mbër moom jàmbaar la, xale bu mun bëre, ñeme na, mun na lépp, comprend moo ko indi ba egsi ko fii. Waaw, li koy ñaanal Yàlla rek mooy Yàlla may ko si ndam.
Yàlla may ko si ndam. Waaw. Mais dañ dem Parcelle. Waa Parcelle ne ñoom dañaa xam bu baax a baax a baax waa Pikine. Waa Pikine ñoom Parcelle fii la ñuy noosee.
Waa Parcelle mënuñu xam baax ndax ñoo leen jàngal bëre. Kon mënuñu xam baax.
Ñoom dañu ne yéen a leen jàngal bëre, ñu raw leen si bëre.
Non, mënuñu la ban nan lañ raw si bëre. Xam nga ni mën na la daan. Xam nga nag nit chaque jour nit day juum, nit daan ko fekk nit mënu ko. Ndax ñoom xam nañ li xeetu bëre bi nekk su ñun moo su ñoom. Ndax ñoom dox dajale quoi. Waaw, ñii fi leen juddoo nag, waaye ñoom a dox dajale. Ñii fa leen jóge, ñii jóge fi ñu dajaloo. Ñii ñëpp nag fi leen juddoo.
Mais Dame Souguer numéro 2 ne Pokola moo dàq bëri Pokola, moo ko ëpp mbooloo, moo ko dàq xeex, moo ko gën a baax course.
Waaw, man Sénégal ñëpp xam ne maa mun bëre.
Moom loolu la wax de.
Ndaanaan bëre mooy Tapha Gueye. Ñun Sénégal ñëpp xam ne damaa mun bëre. Moom kam kësam Lado.
Waaw.
Lado laaj ko.
Mais Lado sax man daf ma yóbbante si yow, dafa ne moom dafa bëgg.
Laaj ko, laaj ko, laaj ko, moom ngemboon nañ ko, xam na am na fu ñu jaar, ma ne moom laaj ko.
Ah, moom loolu la ma wax de.
Boo demee de, boo demee nga laaj ko Lado. Wax ñu Assane Kunta ngembee. Laaj ko nu ma ko def.
Mais nee na moom da nga doon da ngeen teg moom mbapat, mais yow da nga doon daw.
Lado benn mbapat lañu bëre, ñu ngemb ko, mu ñëw matul 30 secondes ba mu ko daanee.
Ah, mais man waxuma loolu de.
Adduna dem rek quoi, nit ku nekk sa wërsëg nekk si lamb rek. Waa ni Sénégal mbapat ñëpp xam nañ ko Jules Baldé. Boo góor déggoon sa ginte rek, foo toog rek sa tubéy mot. Xam nañ ne baax a baax, xam naa léegi fi mu toll micro yi bëri, ku sam micro nga wax nangam sax ni, waaye xam nañ Jules Baldé baax a baax. Barke Sëñ Fall, du question damay bàkk wala damay nangam sax, déedéet. Xam nañ ne baax, xam nañ ku Jules Baldé baax a baax. Xëy na xam nga jamono moo nekk léegi, média yi bëri nangam sax, boobu jamono sponsor mi moo am. Boobu télé yi amul nii. Comprend? Il faut nga doon champion dëgg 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 ñu mun la coow. Man ba may doon champion boobu télé benn télé moo am. RTS moo amoon. Boobu sponsor mi amoon. Maanaam foo toll di nga dégg Jules Baldé. Waaye loolu mbir Yàlla la. Capable sama bëri li nekk sama bopp da leen dépassé. Moo tax man toog man 75 kilos la doon pees. Ñi ma xam ñëpp ñoom Tapha Gueye xam na ma baax a baax. Laaj la da ngeen ba si Tapha Gueye, laaj ko kuy Jules Baldé. Kooku mën na la wax sama capacité si bëre. Waaw.
Waaw, mais seen 200 % bi, lan ngeen di préparé combat bi le 17 bi nga xam ne Fouta Production moo ko taxawal?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy préparé mu Pikine moom, Pikine bu mus bi départ si ñëpp a siy topp. Pikine moom ay gagneur lañu. Boo départ dem ñëpp ay jóg, paaye maire booy yëpp ay dem làmb. Moo leen Pikine moom loo moo am Pikine.
Mais di ngeen def mobilisation bu doy?
Ah waaw, Pikine déggoo ñu ne Pikine. Kër ko jóg ñëpp a lay topp. Loolu moo xew Pikine.
Mais dañu gis ne waa Parcelles dañu ne 2-0 de.
Waaw, loolu moom dañuy wax loolu lu ñëwul kenn du ko mën a wax.
Ah, mais ñoom loolu la ñu wax de. Parce que ñoom ñoo mujj seen kaw.
Waaw, ñoom seen yaakaar la ñu wax.
Da ngeen def seen 200 % ngeen ñëw ñu daan leen.
Waaw, loolu mbiru Yàlla la rek. Yàlla non, waaw, dañ xam waa sarax moom koo xam moom baax na. Waaw, xam ne suñu sarax baax na. Waaw, loolu dara loolu garaawul quoi. Garaaw bàyyi ba le 17 rek.
Mais comme du ñu gisee woon si combat Sokh bi, ndax dinañ ko gis si combat bi?
Waaw, ñi xam nañ ne nag non, mobilisation dina am, waane comme ñu ay xale lañu. Ay xale lañu, ñooy ñaan Yàlla mbëpp population bi comprendre, waa Pikine, waa Parcelles, ñëpp ku nekk ànd say mbokk ñëw, ku nekk supporter sa mbër, comprendre, Yàlla may ñu ndam, ñëpp ñibbee si jàmm, bañ am violence, bañ am dara, ndax affaire sport la. Sport léegi gars yi dañu ko bëgg a yàq. Bu njëkkoon da ngay bëri mbër ba pare, bu subaa nga dem këram añ fa, naan fa ataaya. Sport boobu la war a indiwaat. Mbër du affaire noonante. Ku nekk da ngay wut as néew di yóbbu sa kër. Man fekkee da ngay ñëw da ngeen di bëre, après ngeen doon noonante, xeex yi am, daj ji saisi yi yooyu. Lamb dañ ko defar pour mbëri, dafa ñu ko pour dajji supporter, pour ñu daj saisi. Saisi du pour dajji. C'est da nga toog seetaan si daan sa mbër nga mun ñibbi. Sa mbër daan nga mujj ñibbi, waaye nag fekkee nga mun a loolu dafa mën a am chaque jour nga gagné, mënul am kenn amul ku Yàlla bind loolu nga am. Kooku Mouhamed donc moo ko am. Xare Badar di gagné. Waaye ku bëre ku ne di nga daanu. Mu ne mënuñ ko dégg. Ku bañ loolu na bu bëre. Saisi nañ bàyyi saisi bi di ndam suñu saisi arène bi musul am fii, moo la fi am. Bu kenn yàq, dimbal lañu, seetaan lañ, ku mën a seetaan seetaan, ku mën nga bu ñëw làmb ja. Ku am sa mbër moom dangeen ko daan wala mu daanu. Làmboo demee, sport demee noonu. Nañ boo dem sport, sport mooy ku muñ.
Loolu moo tax ñu ne sport da ngay muñ. Tey sa mbër dañ koy daan nga encourage muñ tàcc ànd sa supporter, seen supporter dem ñibbi, ku nekk jaar na ñibbi, bañ am violence, bañ am xeex, bañ am dara. Waaye bu daay sa mbër nga toj siège, toj ay oto jàmbur, daj ay magasin jàmbur, agressé nit ñi. Léegi nit ñi nan la ñëwee lamb, ñu yàq lamb pour lan? Nañ am sportif doon sport, lamb sport la. Comment bu ñu yàqal mbër yi, bu ñu yàqal seen bopp, ndax yow soo léegi tey sa mbër bu ñu ko ajee fan lay bëri ji? Kon ban mbër ngay supporter? Sa mbër ngay supporter da ngay ànd ak moom, comprendre? Wante CNG ko ñu war a jël lenn def meilleur entraîneur jox ko dara, meilleur supporter jox ko dara. Kon violence yi dina gën a wàññeeku, ndax ku nekk bëgg supporter, ah sama supporter jël pied, kon da si tax loolu dañu xoolaat quoi lamb ji lu bëri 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 di ko def. Waaye nag waa Parcelle non, teg leen seen loxo rek. Affaire rek muy gaaw. Muy cagi cagi.
Muy cagi cagi ah.
Xam ne ñoo baax a baax.
Mais lan ngay wax si Fouta Production, mu nekk xale boo xamante ne bii mooy première édition am, mu war a tëgg la 17, lan ngay wax si moom, lan nga koy ñaanal?
Waaw, loolu ñu sant Yàlla. Ñu ni musu am haal pulaar ɓe gara ɗo combat o, ndax ko wiya Fouta ni, kono Fouta pi mbiriɓe gonɓe Fouta ɓe supporter ɓe andu yimɓe pi fota nanngude ɗo nanngo on suka, ngam waɗi ko ganduɗa ko kan meeɗano hebde. Kono noon yimɓe hono mbo wallude abboɗo ɓaawo makko ballen mbo. Mi Farba Ngom, Macky Sall ko haala pulaar en bono pi ballen mbo. Waaw, ɓeni gandi Fuuta, Fuutankoɓe gandi ɓen paala lambuji, ɓeni gandi ko lambu, ko lambu watta. Waaw, mi yettiɓe pi, mi salmina pi.
Ndeysaan, waaw, jaajëf bu baax a baax.
jaajëf,